Mooy Suratul Ixlaas ak qul audu bi rabbil falaq ak qul audu bi rabbin naas. Kooku saa boo jullee ba noppi mën nga ko def bu ne benn yoon, waaye boo jullee fajar nga def ko ñetti yoon, boo jullee timis nga def ko ñetti yoon. Kon yii bokk na ci yi nga xamante ni su ko nit ki defee, Borom bi tabaraka wa taala dina ko aar ci musiba yii. Xam ngeen ne am na ci yoo xam waxtu suba lañ koy def, moo tax dalay aar ba ngoon jot. Bu ko defee nga am yoo xam da nga koy def ngoon, moo lay aar ba suba jot. Kon 24 heures moom def nga ay mbir yoo xam ni daanaka amut fenn fu la seytaane mën a jaar ba lor la. Juróom-ñaareel ba mooy ngay fexe di bari la xawla wala quwwata illa billah. Ak a rëy, ak a foor, kanzun min kunuzil janna. Yonent bi saa sallam ne am koom mu rëy a rëy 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 la ci koomu àjjana, muy laa xawla wala quwwata illa billah. Seytaane yi, même bu ñu baree doole ci sa dégg-dégg, même bu ñu amee kàttan, yëgal ni seytaane dañ ko ragal lool sax, rawatina bàyyi ko ci xolub waajoo xam ni la làmmiñ way wax ak la xol bay wax ña nga fëgg di bokk di ànd. La xawla wala quwwata illa billah, nga di ko baamu di ko wax. Loolu amutub lim, bokkul ci ñaan yi nga dañ naan tënk daal defa ci nangam. Boo ci defoon 1000 ci bis sax, ndax dangaa amuk jotam, baax na. Kon di ko def dina la aar ci Yàlla musal la ci yii bala mu lay dal, waaye bu la daleet sunu Borom dana ci musal ba mën na laa bañ a lor. Juróom-ñetteel ba, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa alsamiu alalim. Maa ngi tudd sunu turu Boroom. Bismillahi alladi, maa ngi tudd sunu turu Boroom mi nga xam ni laa yadurru, du mën a lore mukk, shay'un, dara, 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 fil ardi, moo xam ci kaw suuf la nekk, wala fi samaay, moo xam ci asamaan sa la nekk. Wa huwa, moom sunu Borom, assamiu, mooy aji dégg ji, al alim, mooy aji xam ji. Kii nga di ko def ñetti yoon ginnaaw suba, ñetti yoon tamit ngoon. Lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ko nit ki di def, lépp luy lore, xam nga lépp moom jeexal nay wax. Wolof yi dañuy wax li ëpp, li ëpp mooy li ëpp, waaye lépp luy lore rek Borom bi tabaraka wa taala dana la ci aar. Bokk na ci yooya mooy audu bi kalimati llahi tammati min charri ma xalaq. Audu, maa ngi làqatu tey muslu, bi kalimatillahi, ci kàddu yi sunu Borom yi nga xam ne attaammaati, yu matale la, min charri, ci musiba yi lépp loo xam ne maa xalaqa, sunu Borom moo ko bind. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ni cëpp ci barab, moo xam da ngaa ñëw ci dëkk, moo xam da ngaa wàcc ci kër, moo xam foo mën a nekk rek nga def ko fa, Yàlla dina la aar, kiiraay la lu lay wër ba keroog ngay jóge ca barab booba. Moo tax fépp fu nit nekk, fu mu ragal wala fu mu tiit, wala fu mu tiitee musiba yii ñu doon wax dal ko fa, na yëg ni lii bokk na ci ñaan yi nga xam ne boo ko dee ñaan, sunu Borom dana la musal. Fukkeel bi, xasbiya Allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ñaan yi ngay ñaan ci par bis bii rot na ci mu nga def ko ci suba juróom-ñaari yoon, nga def ko ngoon tamit juróom-ñaari yoon. Xasbiya Allahu, man day doyloo naa Yàlla, Yàlla doy na ma sëkk. Laa ilaha illa huwa, amul lenn lu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul moom. Alayhi tawakkaltu, man de wéer naa saay mbir ci moom. Wa huwa rabbul arshil azim, mooy borom arash ju màgg ja, moom sunu Borom tabaraka wa taala. Juróom-ñaar ci suba si, juróom-ñaar ca ngoon ga. Laa ilaha illa Allahu waxdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu lhamdu, yuxyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nga def ko 10 yoon ci suba si, 10 yoon ci ngoon gi. Amul lenn lu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul sunu Borom moom rek, duñ ko bokkaale kenn. Moomoom nguur, mooy dundal, moo yeyoo cant, moom nguur mooy dundal, mooy faat, te moom lépp da ci am kàttan. Bii ñaan la gu rëy, mbokk jullit yi, nga def ko suba 10 yoon, ngoon nga def ko 10 yoon. Am na benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Abdusalaam Wahid Abdusalaam Bali, mi ngi dund ba léegi. Maa ngi seetaan benn bis benn vidéo bu mu def, ñu invité ko ci benn télé, muy wax ngëni ci ngëneelu ñaan bi. Mu ni dafa am benn waay jigéen joo xam ne seytaane da koo duggoon. Bi mu ko sonnee, xam naa mu ni ko danaa génn, waaye su ma génnee ci yow mii lay dugg. Mu ne ko waaw, génnal, boo génnee nga ñëw dugg ci man.
Ah, mu daal di génn ndaw sa. Nee na ñu toogub diir, dara xewul. Ni ko: "Waaw, ah, lu xew?" Ni ko: "Man jéem naa ba sonn, waaye mënumaa dugg ci yow. Lu xew ba mënoo dugg ci man?" Mu ne ko: "Bi nga xëyee da ngaa wax ñaan bii muy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu lhamdu, yuxyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Subhanallah. Ki may wax nii borom xam-xam bu mag la, mi ngi Madina, bokk ci borom xam-xam yi ñu jamonoonteel, mi ngi dund ba léegi. Yàlla na Yàlla sàmm ko, sàmm borom xam-xam yépp. Waaye gis nga, lii firnde la buy gën a dëggal liñ doon wax ci ngëneeli ñaan bi ak ni mu rëyee. Def nañ ci ay seetlu, nit ñi nga xam ne seytaane daf leen a sonal, di leen defloo ay yëf, boo leen dee forcé di leen ko sàmmloo, ñi di ko def suba ak ngoon, yëf yi dana leen bàyyi, wala su leen bàyyi wut dootu leen sonalate comme nañu leen sonale. Loolu moom lu ñu essayé la ba gis ko. Fukkeel beeg ñaar mooy nit ki di wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Boobu xaw naa wuuteeg bële, ndax bee 10 yoon nga koy def te dafa am yuxyi wa yumiit. Bii 100 yoon na nga koy def ci bis bi, daa bokk ci say ñaan. Waaye 100 yoon yooyu nga koy def, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko wax ci bis 100 yoon, déglul ngëneel yu rëy yi ci am ak ñun li ñuy romb ci ay ngëneel ni mu baree ak i tiyaaba. Yonent bi alayhi salatu wasalaam mu ne ñaan bii de, ku ko def 100 yoon ci bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na da nga am tiyaaba yi ku goreel 10 jaam. Xam ngeen goreel benn jaam moom, ku xam ni mu toll ci lislaam moom, rëy ga jéggi na dayo. Waaye ñun 10 jaam yuñ goreel di nga ko am. Dinañ la faral 100 bàkkaar yoo def, danañ la bindal 100 tiyaaba ci jëf ji nga def. Ba pare mu nekk kiiraay gu la wër nag, di la sàmm ci seytaane ba ngoon jot. Allahu akbar. Moo taxit bu ngoonee nga defaat ko rek ci sa ñaani ngoon yi, mu sàmm la ba suba waat jot. Te kenn ñëwul yowmal qiyaam àndaale fa ëppale la ay tiyaaba lu dul koo xam daa def lu ëpp lii nga def. Moo tax ñenn ci borom xam-xam ñu ni comme nee na ku ëpp def lu ëpp lii nga def, kon ku ci def 100, 100 ba su ëppeet wàññiwul dara. Bokk na ci yi nga xam dañ koy aaroo mooy al ikthaaru min alsalaati ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, di bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, julli ci yonent bi moom dañuy wax ni man damay seetlu ngëneel yi ci roy rot ba mu yàgg, damay wax ni xaw tuuti kon daal ku amoon sañ-sañ ci bàyyi yi ci des, donte nag kenn sañu ko, waaye ku amoon sañ-sañ ci bàyyi yi ci des daal jàpp ci biir rek, da ngay daal def noonu rek moom, ndax daanaka looy yóotu feneen fu ne rek mi ngi fii. Kon nag waaye amoo sañ-sañu bàyyee ca des, parce que yépp ay ndigle la. Waaye bii moom da di boo xam ne rëyaay gi moom romb na dayo. Defe naa fii xutba woon nañ ci ay jamono ngënee li julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga di ko def te di ko baril, rawatina nag guddik àjjuma muy démb ci guddi ak bisam muy tey jii ñu nekk. Yonent Yàlla bi ne bisu àjjuma moom ak guddeem moom baril leen ko. Xam nga da nga ko doon war a def àllub neen, waaye bi ñu yegsee ci guddi àjjuma ak bëccëg moom mu ni baril leen ko, fa akthiru min as-salaati alayya, ma ni baril leen lu ngeen di julli ci man, ndax ku julli ci man benn yoon sunu borom julli ci moom 10, ku julli ci man 10 sunu borom julli ci moom 100. Ah, sunu borom moom bu jullee ci yow dana foor di. Kon bokk na ci ngëneel yu bari yi mu am mooy daf lay aar ci yii nga xam ne dañ koy tiit ak dañ koy moytandiku. Mbokk jullit yi, ñu ànd xam ni su fekkee nit ki dara dalu ko wala foog na ni dara dalu ko ci yooyu, yii moom da koo war di sàmm ndax ak jaamu.